Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne ilimaanu jawriñ bu njëkk bii di Ousmane Sonko daat na koy yëkkati ci arnaque bi nga xamante ne rek réseau bii di Qnet mi ngi ko daal di def nag, daat na ci yëkkati nag kàddu yu dëggam. Nee na nag léegoo léeg daal sénégalais ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo bëgg ñu leen di ndax yooyu léeg kàddu nag mi ngi ko daal di yëkkati ginnaaw tukki pa nemmeeku bi nga xamante ne rek doon na ko amal foofu ca diwaan bu Côte d'Ivoire. Moom Ousmane Sonko nag daat nay sàkku ci askanu Sénégal yépp nag ñu daal di bàyyi xel rek ñii di arnaqueur yi, rawatina nag réseau bii di Qnet mi nga xamante ne rek ñaare dañu koy faral di gis ca diwaan bu Ndakaaru ak yeneen dëkk dëkkaat. Ci tontu bi nga xamante ne rek moom la ca elimaanu jëriñ bu njëkk bi daal di tontu nag, mel na ni daal jëlul wax ji rek daal di koy raay raayal, ndaxte nag nee na am na ci yoo xamante ne rek mënuñu ko wax rek lii di état bu Sénégal. Waaye nag li leer ba leer rek mooy ñaareel daal ñii di Sénégal yi ci seen jëmmi bopp daal ñoom ñooy bëgg ku leen di nax, ndax mënta comprendre ab waaye boo xamante ne xamoo fa mu jógee ko daal di jékki-jékki rek ubbi ab biroom nag teg ñaari saisam di la dig ay dig yoo xamante ne rek mënul ko. Bu jëlee sa xaalis nag bul ñëw ci ñoom wala nga leen di bind nag ab bataaxal di ko jagleel président Diomaye ngir rek mu daal di cay réagir. Moom Ousmane Sonko nag ginnaaw bu mu waxee yooyu le kàddu àndale kook ay reetaan foofa ca diwaan bu Bouaké ca diwaan bu Côte d'Ivoire. Waaye nag la mu daal di xamle ba tey rek nee na daal ñoom duñ ñu dégager seen responsabilité ci kàddu yi ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi. Waaye nag nee na daal état du bàyyi loxoom, di leer ba leer rek muy képp koo xamante ne rek jot nañ la identifier, maanaam daal ràññe la ci njuuj njaaj yi nga xamante ne rek yaa ngi koy def, dinañ la yóbbu ca kaso ba. Waaye nag léegoo léeg rek nañuy bàyyi xel bu baax nag, rawatina koppar boo xamante ne rek na nga ko amee dafa yomb, ndaxte nag xaalis bu leew moom amul fenn, wala sax xaalis bu yomb amul fenn, wala sax bu yombee léegoo léeg ngay xalaat rek fan la war a mën a jóge. Bu ko defee kenn ku ci nekk bu jëlee ci responsabilité rek mbir mu nu mel nag dina fi daal di jógee ko. Di kàddu yi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.